Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, tey ma ñëw ci sunu ñeenteelu jotaay ci as-saxaaba radiyallahu anhum ajmain. Tey ki ñuy jël dundam mooy Umar. Xam ngeen ne dañ koy tënk ndax minit yi bariwul. Umar bun Xattaab mi ngi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko magee 13 at. Kon mi ngi juddu taqriban 40 at ginnaaw lu jiitu gàddaay gi. Mi ngi faatu bi gàddaay gi amee 23 at, radiallahu taala anhu wa ardah. Moo nekkoon baay Abdullahi, ki siiwoon ci Abdullahi Ibnu Umar ak Xafsa. Moo nekkoon ñaareelu xalifatu rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nekkoon na it koo xam ni nit ku njooloon la lool, xeesoon pecc, waaye nekkoon nit koo xam ni ku dëgër la, nit koo xam ni ku taroon la lool. Ku ne xame woon ko ci ceddo ga, mu nekkoon nit ku dëgër, ku pasteefu lool. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci benn xadis mu ne: xiyaarukum fi ljahiliya xiyaarukum fi lislaam ida faqahu. Ki nga xam ne mooy tànneef ci yéen ci jamonoy ceddo gi, mooy tànneef ci yéen tamit bu fekkee dugg na ci lislaam, bu fekkee boole na ko xam diineem. Kon Umar bi mu duggee ci lislaam, lu baree bari soppeeku na ci lu bari, ci wàllu ni ñuy doxalee mbir, yenn mbir yi ci wàllu muuraay. Ci moom la sabab bi jaar ba Yàlla wàccee ayatul xijaab. Waaye lu baree bari ci ay aaya Yàlla wàccee na ko ci sababu lenn ci wàqe wala ci wax yi nga xam ni Umar doon na ko wax. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wàccee ay aaya alquran di ko dëgëral. Moo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ni bu fekkonte ne doon na am yonent sama ginnaaw ci sama xeet, Umar lay doon, radiallahu taala anhu wa ardaa. Nit la koo xam ni ku amoon diine la lool, waaye nit la koo xam ni ku amoon fulla la, ku pasteefu la. Ba tax na ci xadis bi nekk ci saxiixul Buxaari, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu Umar sooboon aw yoon di dox, seytaane dafay teggi, radiallahu taala anhu. Umar bun Xattaab ku nduróo woon la it ci doxalin, bu ñu yeboo ñu wax ko, yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Borom bi nee na: inna Ibrahima kaana umma. Yonent Yàlla Ibrahim day dafa nekkoon xeet, benn nit la woon waaye bu taxaw taxawaayu xeet. Buñ ne umma foofu mooy rajulun jaamiun li xisaalil xayr, dafa boole woon lu bari. Umar tamit noonu la meloon. Moo tax waxyu bi da daan wàcc di ànd ak moom. Moo tax lenn ci boroom xam-xam mu ne ci alxulafaul arba, bu ñu wutee ci masala, Abu Bakar, Umar, Usmaan, Ali, dañuy jiital waxu Umar ngir dooleel bi ko alquran doon dooleel, di ko ànd ak moom ci ay jamono yu baree baree bare. Wallahu alam. Waaye ci idaara, ci doxaliin ab réew, ci doxaliin wàllu doxalin qiyaada, Umar ku ne xam na ni jamonoom ku maandu woon la lool. Ba tax na doon na taxaw ci minbar di xutba, ñu koy gàggante ci kaw minbar bi naan ko: loolu nga def Umar ànduñu ci, nii ngay, fii ngay jaar, nii ngay def, nii ngay def, radiyallahu taala anhu wa ardah. Kon Umar bun Xattaab kilifa loon bu màgg ci lislaam, saxaaba la woon. Ay ngëneel yu bari ñëw na ci moom di wax ay ngëneelam, moom Umar radiyallahu taala anhu wa ardah. Li ñuy laaj nag tey mooy, yow mi may seetaan te di ma déglu, lan nga gën a jàpp ci dundu Umar? Ndax dundu Umar waxtaanee nañ ko ci ay yoon yu baree bari, boroom xam-xam yi waxtaanee nañ ko, dégg nga ci ay yoon yu bari ci ay duggam ci lislaamam, dajale bi mu dajale ànd ak Abu Bakar kaamil bi, jihaad yi mu doon def, ni mu faatoo nga xam ne ci julli lañ ko jam, ak yeneen ak yeneen. Lan nga gën a jàpp ci dundu Umar radiyallahu taala anhu? Beneen bi moo di ñi nga xam ni dañuy woote woo di wax ni waliyu sàngam moo gën, wala waliyu sàngam ku baax la, ku am dayo la, ku am may la. Xanaa buñ gisee ay mayu Umar, bokk na ci ay mayam rek ay aaya alquran, dafa Yàlla dafay wàccee aay ngir ay sababu waxam moom di wuuteeg yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek doyoon na pour wax ni lii mooy ngëneelu Umar bun Xattaab radiyallahu taala anhu wa ardah. Lan nga gën a jàpp ci dundu Umar, yow mii di ma seetaan ti ma déglu? Wallahu taala a'lam.